Wax libérer la justice, ñun lu ñuy xaar ci libérer la justice mooy nga libéré yow du looy kii après yow yaa
Waaw.
Ñëwal.
Waaw, non, mais nañu dimbale rek ba mercredi, incha Allah.
Voilà, surtout ça.
Ñu fexe Père Moustapha Diakhaté ak Bachir Fofana ñu reeree ji seen kër. Wala ñu añee ji fa sax. Parce que wax nga ko léegi, réconciliation nationale. Et que xam nga réconciliation nationale boobu, ñoom bañ jëlee pouvoir bi ba tey ñu ngi koy wax.
Dëgg la.
C'est vrai que Ousmane Sonko moom génn na ci réconciliation bi bu yàgg, mais Diomaye mu ngi ci ba léegi. Et ci biir réconciliation nationale boobu, Diomaye, il a compris les enjeux yi mu ko mën a, enjeux économiques yi ak diplomatiques yi, ba tax mu wax ne il doit libérer la justice. Suñu xel dal na parce que taxawloo nañ Assane Diouf keroog. Atte nañ ko.
Waaw, boobu ma j'ai bien aimé.
Et on pense que Abdou Nguer aussi, wax dëgg fa Yàlla, dinañ ko àtte. Farba Ngom, il est malade, nañ ko bàyyi mu ñibbi këram.
Dëgg dëgg. Lat Diop.
Lat Diop, nañ ko bàyyi mu ñibbi këram.
Jaay doole la.
Non, amul, c'est vrai, xam nga.
Moom ñëpp xam nañu jaay.
Non, xam nga grand, wax nga fi sànq lu am solo, nga ne nañ yebal seen nit wala ñoom ñu ñëw.
Dëgg dëgg.
Ñu def débat ci accusation, chef d'accusation yi nga xamante ni ñoom lañ teg ñii ñu jàpp nii. Benn par benn ñu waxtaan ci.
Waaw, ñu xool.
Donc moi je pense que amul lenn loo xamante ni lu.
Lat Diop xeex la.
Non, Lat Diop moom.
Problème personnel lañ ko def.
Kese la.
Waaye non, bosu Lat moom c'est extraordinaire.
Parce que moom
Amul dara.
Amul dara.
Dara xew fa.
Amul dara, amul dara.
Dara laa la wax.
Très sincèrement.
On crée rek.
Non, oui, waay nit ñëw ne maa ko corrompre, ñu bàyyi kooku muy.
Non, mais loolu waxu waay, loolu yëpp, c'est-à-dire que loolu dalu débat sax.
Non, mais Non,
Ñoom ñu ko def sax xam nañu du débat. Beneen bi mooy président. Pour que ce climat social, économique baax, il faut ñu teg lépp ci yoon.
C'est vrai.
Yow da nga bëgg a marquer sa empreinte. Ce premier ministre, il veut être candidat en 2029.
Nëbbu ko, làqu.
Te amagul garantie yi. Du la bàyyi nga doxal. Góomu ko.
Bu kan amagul garantie? Moom mooy premier ministre.
Waaw. Bu ko amul.
Ah, kon premier ministre bu amulee garantie.
Il faut mu moom garantie yi.
Mais nag moom, mais moom fan lay jëlaatee garantie?
Moom laa lay wax.
Yow ku waaw.
Fan la koy jëlee?
Waaw, mais moo tax ma waaw, c'est-à-dire il faut que yow da nga wax léegi benn affaire.
Waaw, lan?
C'est-à-dire tey boo xoolee Sonko mi, Pastef bii, xam nga Pastef pour moom lan mooy nekk seen bopp. C'est-à-dire tey pour ñoom juge sax waratul am Sénégal.
Waaw, ñoom loolu lañu gëm.
Ou bu juge di am, avant ñuy taxaw procès: "Allo monsieur le juge, lii ak lii ak lii." Nga ne waaw. Moom ñoom foofu lañ toll ñoom.
Ne gongo.
Est-ce que tu comprends? Donc il faut ñu xam ne kii porox ndoll mi mu tegoon yëpp, pexeem yëpp mu tegoon ci côté bépp, yooyu yëpp dafa nërmeelu.
C'est vrai.
Yi premier ministre tegoon. Jékki-jékki na xam ne lépp nërmeelu de. Bi président di recevoir comité national du dialogue, dem na ba regrouper ses ministres. Na leen léegi il faut ngeen gaaw, li ñuy wax ci loi de finances rectificative bi, il faut ñu exécuter ko. Projet yi, ban projet la ñu dugal ci biir loi de finances rectificative bi? Ana projet bi?
Dara.
Waxal ma rek, loi de finances rectificative bi, est-ce que gis nga si rek benn projet porteur? À part bañ a gëm ne li fi Macky Sall def tegoon moom ngay continuer. Barki démb rek gis nga Touba bi ñu bëggee dugal ci liste Touba bi ci lan la, ci patrimoine National
Patrimoine national. Waaw, immatériel.
Immatériel. Nga ne ñoom te Loolu Macky Sall la, Macky Sall la.
Patrimoine culturel immatériel.
Le projet bii ak les Saoudiens, c'est Macky Sall. Mais
Centre des grands brûlés biñ teg C'est Macky Sall.
waaw, ñoom la. Te am na fi. Donc ñàkk ba ñuy bëgg reconnaître loolu da koy sonal. Léegi nag mu naan way, il faut ñu eggali, il faut ñu maintenant ñu gérer projet yi, il faut li ak li. Xam nga loolu da ko def noonu pour wan Sénégal yi ne maa ngi ci lu maa ngi ci affaire yi léegi. Mais moom objectif am dëgg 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 mooy actuellement élection 2029. Maa la ko wax tey. Ci leneen la ñuy nekk.
C'est vrai.
Te li koy garantir moom, pour mu xam ne moom Dina am chance pour nekk candidat. Bu ko ressentirwul ci gouvernement bu bees bi ñuy tegi, di nga gis.
Man gouvernement bi du ma ko yàkkamte, maa yàllaa ka.
Du yaa ngi dégg. Gouvernement bi du ñëw.
Oui.
Bu sentirul ne ñii ay éléments la yoo xamante ni ne mën naa am ci ñoom yaakaar ci sur les ministères de souveraineté.
Yow ban côté ngay wax? Ci côté Oussou?
Waaw.
Waaw, léegi moom nu muy def?
Boobaa di nga gis leneen.
Ah bon, Omar, yaa ngi wax ay bal de.
Boobu lay gën a neex.
Toi, tu dis des balles, hein.
Il faut que moom au moins les ministères de souveraineté Mu téye ko.
Oui. Mu téye ko.
Du ko téye moom.
Waaw, man maa ma koy wax naa la.
Loolu du ko téye moom.
Loolu ma wax naa la.
Jomaay ne bu ne lay jox ministère de souveraineté Oussou, moom nañ dimbali rek am.
Non, non, non.
Rek Non, moom Oussou moom vraiment Jomaay bu naree jël suñu ministère de souveraineté yi jébbal ko Oussou, jox ko aadiya Oussou.
Non, nañ dem élection. Nañ dem, waaw, nañ dem élection. Nañ dem élection.
Ah non, nañ dem élection présidentielle.
Nañ dem élection. Boobaa nag boobaa nag Mën nañ jàpp nañ dem élection parce que nit ñi.
Ah non, non, moom waaw. Mais ñoo ko dul nangu sax.
Dëgg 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 dëgg, wax naa la ko léegi.
Ah, duñ ko nangu nag.
Ñoom su président waxee, seen xel dina dal, mais jëf bi.
C'est vrai.
Waaw, suñu problème loolu la, c'est que Jomaay mën na joxe calmant.
Waaw.
Mais Jomaay
Mais bii nii, non, dama la dafa Aïssatou.
Jomaay dafa lent.
Aïssatou signé na fi dëkk, signé na fi décret.
Waaw.
Remettre en cause sénégalais yi. Bàyyi noonu mooy bi mu waree dem defi déclaration de politique générale.
Waaw, boobu, waaw, boobu dafa metti man.
Ñëpp métti la. Ñu ne lii nan la ko président.
12 septembre.
Nan la ko président, waaw, nan la président mën a defee lii?
Oyofal kàddoom.
Li premier ministre wax moom lañ jëfee.
Yàgg loo koy bëri woon na fa temps yooyu.
Nit ñi bàyyi.
Waaw, bàyyi mu sedd.
Mais bii.
Kenn du ko bàyyi.
Bii moom bii.
Non, jamono jooju.
Non, non, bii moom bu.
Bii moom dafa jar ma génn si mbedd.
Waaw.
Moom.
Non, bii moom bu bàyyee bu c'est-à-dire Non, bii bu bàyyee, tu sais que on va demander.
bii. Sa démission.
Élection présidentielle.
Anticipée.
Anticipée.
Waaw, moo gën a, mais nag kaay wax la.
C'est vrai
xam ne le parti.
Mais Omar Faye.
Yàgg na Ousmane yàgg na di wax, Diomaye di def de.
Def, waaw.
Au conseil des collectivités territoriales.
Noonu la ko defee.
Oui, c'est ça.
Ousmane Sonko ba mu waxee ne danañ ko tas.
Oui.
Ñu tas ko.
Waaw.
Mais yàgg na
Député yi assemblée.
Waaw oui.
Ba mu ko waxee lañ ko def.
Moo tax mooy lii.
Waaw.
Moo tax nag léegi nag bii nag la ñii di xool.
Te boobu dafa gën a grave parce que Diomaye dafa engagé sa signature ba À la dernière minute, il a voulu
Waaw, mais bii moo gën a. mais bii moo gën a mais bii moo gën a bii moo gën a gën a bii moo gën a grave, xam nga la moo tax.
Bii nuñ ko nangu.
Bii crise d'autorité la.
Waaw, te moo ko wax.
Bii.
Bii da Diomaye bu
Demal ci réew bu la neex nga wax ko président bi.
Jébbal suñu réew bi usu.
Waaw.
Na nga doon doomam sax mu def le premier ministre nga wax ko da nga am.
Mais dàq nañu bu yàgg. Yow bu doon Macky Sall, gis nga bu doon Macky Sall.
Ah.
Bu doon Macky Sall, gis nga, c'est que nag Diomaye dafa raté occasion. Gis nga Bas daa raté occasion bu énorme ci Oussou mi, ndax Oussou mu toog rëkkal ko live ne ko doo dara. Boo ko résumé li Oussou wax yëpp mooy Diomaye yow doo dara. Nga rëkkal ko, imaginons rek nañu changé Diomaye def ko Macky Sall. Macky Sall bu doon moom mooy président de la République du Sénégal, Ousmane Sonko premier ministre toog rëkkal ko live na ko doo dara, bala xool bu nee doo daa bala moo àgg ci raaba rajo yi nodd nañu.
Xanaa déggoo li gars yi wax bind.
Ah.
La presse nationale, internationale.
Lu ñu bind?
Presse internationale. Le premier ministre Ousmane Sonko
Oui.
attaque frontalement.
Ah, Jeune Afrique lii naa ko si ñoom sànq.
Ak ñeneen sax.
Ak Le Monde.
Bëri na.
Ak le waaw.
Gis naa lépp.
C'est-à-dire waaw, frontalement.
Frontalement en direct.
Le président Bassirou Diomaye Faye.
Oui. Waaw, la fa la am si ban at.
Beneen bi, Aïssatou.
Mu ni.
Fii laa koy waxee ci conseil envers la première dame du Sénégal.
Mooy kan si Absa Faye?
Absa wala keneen ki, en tout man première dame laa.
Première dame, waaw.
Il est impératif ñu créer fondation.
Man de man ñun loolu la ñuy wax moom. Dañ ko war a am.
Je suis d'accord avec vous.
Mais man tamit je suis d'accord, mais moo gën a wóor sax pour ñun.
Non.
Moo gën a wóor.
Pour ñoom.
Pour ñoom déjà, pour ñoom.
Sax, pour ñoom déjà.
Moo gën a wóor.
C'est-à-dire, fondation bi.
Par force.
Àdduna dafa gudd tànk.
Waaw, suba la mën na xew.
Waaw.
Dërëm bi fee dugg ak fee la génn ak fee la nangam.
Ok.
Wala kii jaar fii. Na leer.
Waaw kay. Waaw.
Fondation na teew.
Nga xam ne suba looy dépenser di nga xam ne sa fondation la nga justifier.
Fii la dugg, kee ko fi dugal.
Waaw.
Ndax léppay am traçabilité. Fii la dugg, fii la génn.
Ndax instant bi instant bi nii Ñi ñu ngi leen di gis ñu yor seen i oto di dem di dimbali ay nit.
mun ngeen bàyyi nii ñu végété nii. Waaw, dañu xam.
Waaw, léegi suba benn président bu jógee fële bëgg la créer.
Waaw.
Lay jaar.
Mën na la accuser d'enrichissement illicite.
Ah voilà.
Nga ne ko mais la moo tax nga ne ma mais yow sa dépense yi nga daan def, foo ko jëlee?
Foo ko jëlee, ku la ko jox? Sama jëkkër ma ko may.
Sama jëkkër ma ko may, ñu ne noonu loolu doyuñu.
Loolu doyunu, voilà, loolu doyunu.
C'est vrai.
Dana war a am fondation.
Donc nañ defar fondation bi.
Ñaar ñëpp, les deux.
Ñoom ñaar ngeen teget seen fondation.
Waxuñu nag, Omar, damay préciser.
Waaw.
Ñaari première dame yu président de la République la ñu wax.
Waay.
Waxuñu ndax ñeneen ñi tam ne usu ñaar la yor ci li ma dégg. Foofu moo naa fa sax bu nekkoon bu doon usu nekk premier ministre, moo naa fa xuus, mais du ma fa xuus naa bañ.